Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Dal leen ak jàmm ci seen émission Actu Diine, ñu koy amal chaque samedi fii ci Sunugal 24.net. Di leen jaajëfal ci taamu gi ngeen taamu suñu ay programme. Saa su nekk rek may am mbégte également di janook oustaz Habib Socé, di ko jaajëfal bu baax a baax ci teew gi, di ko bàyyi mu nuyoo, di nuyoo aussi ñiy seetaan ci réseaux sociaux yi. Oustaz, maa ngi lay nuyu.
Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf alxalqi manbau al anwar jumjumatul awalim sayyidu wujudu alamu shuhud sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an ashaabi ajmain wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi ddin. Mbokki Sunugal 24, ñu ngi leen nuyu, di leen ziara, di nuyu sëñ Mahfous, di ko ziara, di jéggu lu baax nag. Samedi bi passé gars yi gisuñu ko.
Waaw, dëgg.
Waaye dañoo amoon tuuti rek li ñu doon tubarkàlla xawoon na jàpp génn tamit teg ci.
Waaw, dëgg.
Di ziar baax suñu caméraman bu baax bi, sëñ Mansour, nouveau marié. Ñu ngi koy ziar bu baax, macha Allah.
Def na lune de miel un mois.
Waaw, mu ngoog. Yàgg na fa de ak Cheikh Ak Cheikh Moustapha.
Un mois def na. Ñu dem jëli ko, dañ ko
Cheikh Moustapha tam nouveau marié, ñu ngi koy ziara. Waaye Mahfous di ziar bu baax na suñu xalif généraux yi. Waaw, ñu ngi leen ziar parce que gis nga mag ñi mënuñ dem bàyyi leen. Waaw, kon ñi leen fi toogal ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen wàcc seen wàcc waay. Macha Allah.
Acci oustaz, bala ñuy dugg ci waxtaan bi nag, bëggoon naa gars yi bàyyi ci xel que ni tey moom daa nga sañse nag, mais bii yoon moom oustaz fi ngi génn baax na, boole kook sa koppati bu xonq, ah, def sa ay verre. Man li may wax ci oustaz yi rek, oustaz yi léegi daal vrai ay oustaz booy disco la ñu am dëgg dëgg nag, oustaz ah.
Jërëjëf sëñ Mahfous.
Bala ñuy ñëw ci thème bi.
Man bi may waaw, man bi ma ñëw, man moom bi ma ñëw xam naa ne maa ngi doon préparé samay xeer.
Loolu du thème bi.
Maa ngi doon préparé samay xeer.
Waaye nag lu ma gis la.
Ndax xamoon naa ne man xamoon naa ne su ma ñëwee foo ma yenn ko.
Ah voilà.
Waaye nag fii maa ngi jaajëfal bu baax waa Mami Sou. Waa Mami Sou.
Day fay pub, day fay. Oustaz, baa li ngay def waaye oustaz bu fi jàllee day fay, day jaar service commercial bu fay. Oustaz, baa li ngay def, oustaz, baa li ngay def.
Maa ngi koy ñaan waa service commercial. Waaw, parce que ñoom buñ la taaralee ba émission bi taaru rek, macha Allah, loolu beneen affaire la ah.
Man buñ ma taalu, buñ ma.
Non, dañ lay solal yow moom ne teg.
Buñ ma solalul benn.
Yow dañ lay solal. Maa ngi nuyu baax waa Mami Sou Sob bi nekk fële Almadi 2. Ñu ngi leen ziar bu baax a baax, ñoo jaar fii.
Ñoo jaar foofu.
Macha Allah, xam nga loolu beneen affaire la.
Ñu génn baax.
Naa leen wax ñu jaar ci yow.
Nañ jaar ci man.
Waaw.
Ok, ñu daal di jàll ci thème bi. Ku nekk xam ne ni koor gi, li ci des oustaz bariwul daanaka, mën nañ ni dimanche la ñuy woor wala samedi sax, ñu bari ñu ngi wax dimanche. Dañuy faral nag di gis bu koor gi jubsee ñu bëri dañuy daal di def li nga xamante ni moom la ñuy wax tëj ko, tëj saison. Ñoom Mansour ñi doon nañ ko def, di dem di tëj saison, dem ci plage yi wala ñuy louer ay chambre, di def naka su lu noonu. Boo waxee ñu dañuy tëj saison bi, oustaz. Tëj saison bi, ndax man na mu ko mën a laaje sax. Lan la ci lislaam wax ci waajal koor gi di tëj saison?
Cheikh Mahfous, xam naa ne bu dee tëj saison bi ma yaakaar may gis ñu bari di ko wax, bu dee boobu la. Islam li mu ci wax mooy la mu waxoon fële rek.
Li mu waxoon fan?
Maanaam li mu waxoon fee rek. Li mu waxoon ci wàllum ki njaaloog ya ca aju.
Ok.
Ak li mu waxoon ci ku def bàkkaar. Gis nga Mahfous, dafa am lu ñuy réere ñun Sénégal, mooy gis nga Yàlla li mu teg da koo teg rek dem yoonam. Ne mi ngi nii, jël leen. Yonent bi ñëw yeewi nañu alxaraamu bayin wal xalaal bayin. Mu ne li dagan leer na naññi, li xaraam leer na naññi. Léegi nit ki bi mu demee ren ba déwén, mu ngi juum di jégalu Yàlla wala mi ngi def bàkkaar di ko tey. Mu dem ba ñu ne koor gi des na 2 jours, 3 jours wala une semaine, mu ne léegi damay dem tëji saison.
Tëj saison moom lu ne.
Mu ne damay dem tëji saison.
Lu ne mën na ci am.
Waaw, ñu ne ko yow léegi lan ngay tëjee saison? Alquran a ngi xaar. Parce que da ngay xool, boo xoolee ci statut yi, léegi su xam ni bu jour anniversaire de jub si, gis muy def moins 2, moins 3, di def ay statut di monter. Léegi nag Yàlla ne la sa anniversaire bi ngay préparé, alquran moo gën a mérito. Te alquran anniversaire am mooy weeru koor.
Léegi nag au lieu yow nga préparé sa bopp si jàng alquran, mënu mu woon a lire alquran, mais dinaa fexe balaa koor gi yegsi dinaa mën a lire alquran. Mën naa lire alquran mais sama jàng alquran gaawul, dinaa fexe balaa mu yegg sama jàng alquran gaaw. Mën naa lire, sama jàng gaaw na, mais dinaa fexe balaa koor gi yegsi su ma daan jàng benn xisib par jour, dinaa jàng trois xisib par jour. Léegi yooyu yëpp nekk fi, seytaan ne la déedéet, du ci dal nag.
Seytaane fa jaar.
Waaw, ne du fa dal, ne du non du xam nga dafa am ñaar.
Ak flèche bi tamit.
Déggul ma, ñaar moo fa jaar, ñaar.
Ak flèche bi nga fi waxoon keroog. Flèche bi moo ñuy dugal ci lu ne.
Waaw, flèche bi d'accord. Mais dama la wax ñaar fi ne ñaar.
Xale yu jigéen ñi ñoo ñuy dugal ci lu ne. Xale yu jigéen ñi.
Xam nga moom laa la bëgg wax sànq ni ñaar yi, sëñ Mahfous, fekk ñu ngi koy bañ a bàyyi xel, duñ dëñ ci guuta.
Mooy lan?
Muy bakkan ak seytaane suñu kii.
Nafs.
Ak seytaane. Gis nga bari na ko xam ne mi ngi naan seytaane moom def loolu yi, fekk bakkanam moo ko def la, seytaane amul ci moom soxla. Bi mu demee ba
Nit dina def dara ci côté yooyu noonu ba pare.
Waaw, fekk seytaane yoonam nekk si. Yoonam nekk si. Waaw, fekk seytaane yoonam nekk si. Xamu nu mel. Ki nga xam ne da nga ko entraîné ci affaire yi ba liggéey ba mu mën liggéey bi, nga bàyyi ko. Bu xëyee dem liggéey ñëw, sa yoon nekkul ci moom. Xam nga loo séq ak moom, jaajëf.
Parce que le problème
Dafa am ñu xam ne loolu la seytaan séq ak ñoom, xëy na la jaajëf.
Léegi dañ ne di ñaan koor gi dañuy tënk seytaane, waaye koor gi léeg-léeg nga gis koo xam ne
Déggu li ma la wax, seytaan dafa am.
Seytaane daa ma leen Tënk bi dëgërul de.
Dama la wax, seytaane dafa am. Seytaan dafa am ñu xam ne dafa am armée boppam.
Mansour. Su léeg-léeg seytaane ñaan tënk nañ seytaane ci koor gi, dañ koy tënk dootul man dara, waaye léeg-léeg li am ci koor gi.
Sëñ Mansour moom instant bi dafa am seytaane bu ko tënkal bopp, maanaam dañ ko tënkal boppam moom. Léegi moom seytaane moom ci moom dara, maanaam dafa am lu ko tënk ba seytaane moom lu ko dara, masha Allahu. Waaw, mu ngoog nouveau marié. Fekk demoon ba mu yàgg, seytaan du gaaw mënal dara. Comprendre li ma wax? Léegi nag maa ngi tolloon ci dafa am ñaar yoo xam ne Mahfous fekk ñu ngi koy bañ a bàyyi xel, duñ jóg ci def ay bàkkaar. Te préparation ay tëj saison ak ubbi saison, loolu moo ko waral. Buñ ne dañuy waaj pour tëj saison bi, maanaam dañuy waaj pour dugg ci weeru koor, seytaan ni waaw, dina entraîner samay armée, bàyyi leen fii. Ñu ne ko kan ak kan la? Mu ne bakkan mooy chef d'armée bi. Mooy chef armée bi. Bu bakkan nekkee chef armée bi nag, moom dafa am ñu xam ñoo koy jàppale.
Mooy ñan?
Benn jigéen.
Jigéen mooy flèche bi.
Mooy bi gën a ngande.
Waaye flèche bu gaaw ba.
Xoolal, mooy bi gën a ngande.
Flèche la.
Jeex na. Léegi nag, léegi jigéen bi mu nekkee premier flèche bi gën a ngande, mu teg ci li nga xam mooy alal.
Am am.
Mu topp teg ci alal, waaw. Mu teg ci alal, waaye jógee ci alal ñëw teg ci li nga xam ne moom mooy tayal.
Tayal.
Tayal ci armée seytaan la bokk, xam Waaw, tayal ci armée seytaan la bokk.
Paresse.
Waaw, nit bu tayalee mooy tax
Léeg-léeg nga bëgg a julli, sa yaram.
Xam nga lu alquran waxoon? Wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala.
Mel na dañ lay
Xoolal, alquran tayal la jëfandikoo foofu. Nee na nit ki bu demee ba nekk am naafiq, nga am seytaane ko dominé, bakkanam dominé ko, bu ne julli rek mu tayal. Wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala.
Mën na ko.
Jeex na. Xam nga kooku seytaane léegi amatul ci moom soxla, parce que lim soxloon ci moom am na ko. Léegi da koy bàyyi muy dem ak boppam. Kooku nag bu ñu demee ba koor gi jub si, mu ne seytaane ma dominé. Déedéet, seytaane yoonam nekkatu ci, parce que moom def na li muy def ba dem yoonam. Léegi yow yaa war a xeex ak sa bakkan ba génne loolu ci yow, nga xam ne ëllëg nga mën a jaamu Yàlla ni mu waree. Moo tax gis nga boo demee ci am na benn téere bu ñuy wax Burda bu Cheikh Mahamad Busiri. Xam lu mu wax? Mu ne ñaari ngi nii, boo leen toppee rek réccu ngay def. Ñu ne kan la? Mu ne wala tuti minhuma xasman wala xakaman fa anta taarifu kayda xasmi wal xakami. Mu ne bakkan ak seytaane, mu ne dañoo toog di xuloo ak yow.
Ak kan? Man?
Waaw, seytaane dafa ñëw di xuloo. Bi mu xuloo ak yow, bakkan ñëw di at ma si bakkan moo ñëw di xuloo ak yow, seytaan ñëw di àtte. Léegi bakkan bi mu xuloo ak yow, xam nga lu ngeen di xuloo? Waaye demal invité ndaw si ngeen def tëj saison.
Ci neex-neex yi rek.
Waaw, dem leen ngeen Ne non, neex-neex yu bon yi ngay wax.
neex-neex yi nga xam dañ ko tere. Waaw, yu bon yi.
Waaw kay, mu ngoog.
Mooy yi ñu tere.
Bakkan mi ngi naan la.
Yi neex yëpp dañ ko tere sax moom. Moom Daanaka Yàlla yu neex yëpp.
Non, non. Non, yu neex yi lañ daganal.
Ah, oustaz kay, yu Yu neex yëpp dañu ko tere.
Non, wuy ma, non, yu neex yi. Mahfous, yu neex yi lañ daganal.
Ah.
Yu neex yi moom lañ daganal. Mahfous, boisson ak sàngara lan moo dàq?
Ah déet.
Boisson moom, wuy ma.
Oustaz, bu ma dugal oustaz.
Dama lay wax.
Sàngara lu mu saf. Ñu baal ma, dama soj nag, dama soj. Oustaz.
Mahfous na ma daje waa.
Oustaz, Oustaz, boisson Boisson moom xam naa lu muy saf, mais sàngara moom xamul lu muy saf.
wuy ma. Non, xam nga.
Oustaz, bu ma dugal.
Waaye xam nga, Mahfous, Boo xoolee boisson ki ko naan, léegi da ngay xool ci, da ngay dem ci li la arab bi waxoon rek, al ishaara takfi li man aqal. Da ngay xool ñoom ñaar seen li ku nekk ishaara bi mu la jox, maanaam junj bi mu la jox. Nit ki bi mu naanee boisson ba kontaan, day toog di waxtaan, du Waaw, du déconner, du def leen.
Du déconner.
Léegi ki naan sàngara bi mu koy naan, boo koy xool mi ngi gaññi.
Dafa mel ne Dafa mel ne lu weex de.
nga xalaat ne kii li muy naan dafa mel ni neexul. Waaw, nga gis ne ki ko li muy naan neexul, wala bu neexee tam du lool.
Xaw ma neex na, xaw ma neexul.
Léegi bi mu paree foofu.
Mais bëgg nañ ko nag.
Dama lay wax, bi mu paree foofu àndatul ak sagoom. Mën naa génn ci mbedd mi, génne waay Yàlla ngeen baal ma si kàddu gi, te du ko tey. Yàlla ne kon sori leen nii, kon xam nga loolu neexul.
Neexul.
Ñu ne ko léegi kon lan lay jël? Mu ne boisson ngi nii neex lool. Ñu ne ko ak la? Mu ne lem a ngi fi neex lool. Ñu ne ko mu ne soow a ngi fi neex lool. Ñu ne ak la? Mu ne ak yeneen yu bari yi. Comprendre nga? Léegi ñu nag ñu jógee foofu ñëw ci wàllum li nga xam moo sonal nit ñi, muy wàllum jigéen. Mu ne déedéet, boobu tamit baaxut. Mu ne boobu baaxul parce que ndaw si nga xam ne moom lañ la jox mu leew la doom. Xoolal, boo ci dem da nga ci dem ak sa teyu bakkan. Am ko xam ne bi nga ciy dem yaa ngi ci demee ci kaddu sàcc. Sëñ Mahfous, xoolal, gis nga foofu yaa ngi topp sa bakkan. Bakkan ak naan la ñëwal ci ndaw si nii parce que kii xool ko ni mu rafetee, xool ko ni mu mel, xoolal. Nga bàyyi soxna si ca kër ga.
Léeg-léeg ñu naan la sàcc dafa neex de, ñu naan la sàcc dafa neex, loolu la ñuy wax de.
Nga bàyyi soxna si ca kër ga, ñëw dugg ak ndaw suus ci pet. Léegi bi nga duggee ak moom, benn li tax mooy la neexul mooy yaa ngi xalaat bu ñu ma fi bettee benn sa fet sa xel dalatul, kon amatoo conscience, mais bakkan rek nga topp. Yaa ngi xalaat bi nga paree jógee fu, yaa ngi xalaat ay waay Yàlla bu ci dara xew, waay gàcc am. Kon ba léegi neexul. Bi nga paree loolu yëpp dara amu ci, Yàlla dimbal la nga toog di réccu naan waaye man la ma defoon ndeysaan, léegi man ko xoolal rek, bu ma muñoon passé guddi boobu paas na ko noonu, léegi du ma ci am bàkkaar. Kon neexul. Yàlla jox la nag sa soxna, nga ñëw nekk ak moom ci kër gi, la nga def ak kee nga def ak moom lu ko raw. Génn, Yàlla bind la ci tiyaabu. Nga génn, la nga doon daw fee ngay ñaan Yàlla mu am ci yow, muy doom sosu ca. Ñaari ban moo dàq? Bii da ngay am li nga doon wuuti ba am ci bàkkaar, da nga koy am fii, am ci tiyaaba, pare am ci bénéfice doom. Doom ja génn, ñëpp ne est-ce que kon li neex yëpp a baax, waaye li bon lépp benn neexu ci. Léegi nag Mouhamed Boussiri ne la bul topp sa bakkan mii di xuloo ak yow, naan la kaay demal invité ndaw si waay, defal ak moom fin du match, defal ak moom fin session, defal ak moom nangam. Xoolal xale bi ni mu mel. Pourtant koor gaa ñëw 30 jours, boo toogee yow dootoo mën a def lii ngay def yëpp. Nga toog naan waaye pourtant wax na dëgg de. Seytaane ñëw di leen àtt nag, naan la pourtant li mu la wax ni dara nekku ci, da nga koy def rek benn guddi la mu jeex quoi. Léegi koor gi ñëw, bu koor gi ñëw nga jéggalu Yàlla. Yàlla ne la maa ngi lay déglu. Buur si ne la nag bul topp su ñoom ñaar kenn, parce que bakkan a ngi xulu ak yow, mais seytaane mi àtte moog bakkan ñoo bokk benn.
Ku def loolu yëpp di ci wàllum tëj saison bi.
Waaw.
Saison bi comme ni ñu koy waxee. Avant koor gi.
Waaw.
Tey est-ce que koor bi dina mën nañ ko wax ni kooku am na koor?
Waa, xam nga def bàkkaar teewul sa jaamu Yàlla nangu. Def bàkkaar.
Maa wàññiwul dara ci koor gi, ci koor gi nga war a.
Non, dama lay expliquer. Def bàkkaar teewul sa koor gi nangu. Mais dafa am bàkkaar ba danse bu ca nekk. Mooy moment bi nga ko def. Mooy yaa ngi def bàkkaar ci moment bu xam ne Chaabaan la. Te Chaabaan bokk ci weer yi yonent bi gën a fonk. Te gis nga boo defee bàkkaar ci weer bu xam ne nii bu Yàlla bu ñu favoriser la, wala bërëb bu xam ne bërëb bu jaam ka Yàlla, nga def fa bàkkaar, du bokk ak boo ko defee ca mbedd ma fu xam ne nii loolu amu fa. Bàkkaar boo doon am fi benn bàkkaar, dañ koy multiplier mu gën a diis. Waaw. Day gën a Day gën a diis parce que da ngay am bàkkaaru def bi nga ko def ci weeru Chaabaan bi, xotti xorma weer bi.
Dañ koy ful.
Def waaw ak xotti xorma koor gii ñëw, parce que yow yaa ngi wan ne koor moo ma poussé ci mooy Yàlla.
Waaw.
Dégg nga est-ce que yow yaa ngi wan ne man kat lii may def ni koor gi moo ma ci poussé. Yow déjà tuumal nga koor gi, xotti nga xorma Chaabaan ba pare def bàkkaar boo xam ne xamoo foo ko jégalu Yàlla. Nga dem def loolu yëpp, ñëw taxaw fudd toog.
Mais nag ñi koy def dafa mel ne xamuñu.
Xamuñu ko, non, ñu bari xamuñu ko.
Yéen Ustaas yi, il faut ngeen ci waxtaan bu baax. Bu Pour que ah déet, ustaas yi.
Non, ustaas yi dañoo wax bay bëgg a dee. Mahfouz, kaay ma wax la.
Ñoom comme ni ma ko waxoon fii rek.
Kaay ma wax la.
Ustaas yi dañuy seen kii lañu yor de. Yàlla da lay dóor, Yàlla da lay lakk, Yàlla da lay kii rek.
Ma wax la benn ma wax la benn affaire.
Il faut ngeen di waxtaan ak xale yi nag Pour que ñuy xam yu mel noonu.
Ma wax la benn affaire. Bari na ko xam ne mi ngi def bàkkaar. Bàkkaar ba muy def, ustaas ba koy wax gën a ko koo xam.
Am na.
Kooku nag bu ustaas bi taxawee naan ko lii baaxut, lii moo baax, lii baaxut, yoonam du ca nekk.
Xam lu muy def? Moom bu fekkee sax ñi taal télé bi, oustaz bi wax la, da koy tëj. Am na ku xam ne nag dafa mel ni man xamul. Bi nga waxee moom yàgg mu dégg ne man que lii maa ngi ko doon def baaxul, day teggi tànkam. Moo tax yonent bi waxoon ne même sooy wax kenn di la déglu, waxal. Nga nekk ci 100 personnes wax, 10 déglu la, waxal. Nga nekk ci 1000 personnes wax, même bu la kenn déglu sax foofu waxal. Xam nga lu tax? Kenn ku baax kooku mën na génn defar ñeneen ñu baax. Xam nga Mahfouz, da nga jàngal taalibe ba mu pare, taalibe ñëw man loo mënul.
Waaw, am na.
Ñëw ëpp la mboolo. Jeex na. Noonu ngay defaree nit ku baax ba mu baax, ñëw ëpp la ñum defar moom. Moo tax yonent bi ne kenn kooku di la déglu na tax bul noppee, waxal.
Waaw, bu fekkee kenn nit moo lay déglu sax.
Waaw, waxal. Mais am na ñu xam nag dañoo dëgër bopp, mais xam nañu baax a baax a baax li ñuy def baaxut. Léegi tëj saison moom, yow mii di ma déglu daan ko def, baaxut, dafa xaraam.
Dafa xaraam.
Dafa xaraam mutlaqan kay, dafa xaraam. Amul ci pepp pepp buñ naan lii luñ siblaat lu leneen, déedéet, lépp a xaraam.
Instant yi de plage yi day xaw fan yi sax Dakar li mu sedd la rek. Mais sinon kon plage yaa ngi fees dell.
Ndeysaan, xoolal yaa ngi boole foofu ñaar. Bi ngay waajal pour koor gi ñëw, xam nga wax naa sànq xotti xormay saabaan bi. Wax naa sànq poussé nga weeru koor ci tuuma ju xam ne nee nga koor gee ma mooy loo Yàlla, parce que nee nga koor gaa ngi ñëw kon naa ko def. Ça veut dire koor gee la mooy Yàlla nga bëgg, moo la mooy loo Yàlla nga bëgg a wax. Beneen bi mooy yaa ngi dem di xool awray jàmbur.
Waaw, ñëpp ay maillot de bain.
Waaw, te ba ngay dem intention boobu nga am kat, da nga am intention bu ma demee na ñëpp sumeeku may xool ñu sol lu ndaw nangam nangam. Yonent bi dafa xoon mu ne ñun de tere nañ ñu ñun.
Mais ci koor Ci koor gi sax, koor yi, koor ci weeru koor sax am ñu dem plage.
comme ça déggu ma la. Foofu laa jëm si. Yonent bi dafa waxoon mu ne ñun jullit ñi dañ ñee tere ñu xool suñu awray bopp.
Ah.
Waaw.
Ah oustaz nag loolu, oustaz nag loolu nag oustaz loolu raaw na de. Ah Mansour, Mansour, waxal oustaz, ah loolu moom.
Ah, moo ko wax de. Yonent bi sax sama ko wax mu ne ñun jullit ñi daññee tere ñu xool suñu awray bopp.
Ñu Boo ko xoolee.
ne waaw. Ñu ne waaw, léegi kon nu ñuy def? Mu ne déet, fekk amu leen ci soxla.
Ah waaw, mais loolu tamit nag ah. Xanaa kenn ko xool noonu rek. Di xool te amoo ci benn soxla.
Ah kay, dee dafa naan ah kay day am. Day am, nit dina jóg di foye boppam.
Waaw.
Kon mi ngi xool soxla awraam te amu ci soxla. Nit dina jël awraam di ca mooy Yàlla. Moment bi muy mooy Yàlla mi ngi xool awraam te amu ci soxla. Léegi nag comme yow sa awra bopp lañ la tere ci côté boobu, nga dem fu xam ne ay awray jàmbur lañ fay teg ci mbedd mi.
Kuñ tere nga xool sa awra kay, awra jàmbur.
Muy défilé, nga taxaw yow xoolal.
Waaw.
Lëndëmal say bët ba mu lëndëm. Waaw, nga taxaw lëndëmal say bët ba mu lëndëm. Parce que foofu lëndëmal bët moo fa nekk.
Boo demee ma ne may na la benn xool.
Dégg nga ma wax, dem foofu lañ la tere.
Déet, bu fekkee da nga dem pour féexlu wala pour dàq koor comme ni ñu koy waxee. Yow lu bon yóbbuwu la fa. Am na plage yoo xam ne si nii moom mën nga faa dem dàq koor, xam nga, doxantu, féexlu. Mais nag mën nga faa gis loo xam ne si nii yow seen xaaroo ko fa woon.
Waaw, bu nekkee
nga ni ko jàkk, boo nee ko jàkk moom.
Dama lay wax rek.
Boobu may nan la ko.
Dama lay wax rek, bi ngay jóg di dem ci place ba.
Waaw.
Su la leeree ne place bii ña fa nekk dañuy def loolu, yaa ngi ci koor, dañu la bul fa dem.
Waaw.
Bul fa dem de.
Waaw.
Xam nga nit ki fi mu mën a li ñuy wax dàq koor, koor sax donte ne kenn waru ko dàq. Parce que lu ñuy xëcc muy ñëw war ko jaamu Yàlla, nga bàyyi ba mu ñëw nga koy dàq muy dem.
Non, du dàq de, dàq la.
Waaw, xam naa loolu.
Waaw.
Xam naa mooy dàkku.
Waaw, olof yi ñoo yàq koor bi naan Mais du dàq, dàkk la, dàkk.
dàkku.
Voilà.
Mooy dàkku. Xam naa olof bi de.
Waaw kay.
Mais dama ci bëgg yeewaale ki nga xam ne mu ngi koy def. Pour nga xam ne koor gi bi mu yesee, kenn waxu la nga dem di ko dàkku ji ca géej ga wala nga dem di ko.
Mais tamit aayul, oustaz.
Waaw, dafa naa ma wax rek, bu dee fa nga dem amul lu bon loolu.
Non, mën nga faa dem yaakaar ni yow amul.
Waaw, dama lay wax rek. Non.
Nga dem fa tey.
Mahfouz.
Tey mu nekk loo xam ne si nii tey luñ fa du yow. Non, mën nga dem ci place boo xam ne si dañ naan ah fii kat kenn du fi def yooyu. Nga ñëw toog. Gisoo ko fa, gisoo ko fa, gisoo ko fa, benn boobu kese jékki-jékki rek mu ne déer saka mu Waaw.
Waaw, loolu xam nga loolu tayuloo ko. Loolu moo nga génn ci mbedd mi dox, dajee fekk benn xale bu jigéen mu sol lu mu war sol moo yem.
Mën nga
Parce que yow jëloon intention boobu te loolu bi ngay dem xam yow jàpp nga ne loolu amu fa. Waaye li ma lay wax mooy bi ngay dem xam nga ne place bii nit ñi dañ fay daje, waaye nag Mahfouz, place pour nit bu amul loolu yombut. Moo tax koor gis nga dañ la wax ne la bi nga wooree sa loxo yi dafa war a woor, bum laal lu xaraam, bum def lu xaraam, bum jël lu moomut. Sa gémmiñ gi daa war a woor, bul ci wax ay fen, bul ci wax lenn lu xam ne luy ak mooy Yàlla. Waaye sa bët yi dafa war a woor, bul ci xool lenn lu xam lu xaraam la.
Même sol ka col ka.
Dafa war a wa lépp.
Même Suñu koor yi dina garaaw de.
dafa war a woor ba bu mu xool lu xaraam. Léegi nag yonent bi dafa waxoon mu ne
boo demul place sax di nga génn ci mbedd mi, dugg ci oto wala nga dox ci mbedd mi, gis loo xam ne.
Non, yooyu xam nga yooyu daruuri la.
Waaw.
Te dañuy wax ne ad-darura tubihul mahzurat, maanaam bi nga génnee dajeeg nit, loolu ngant la, tayuloo ko.
Mais dana boo Waaye danaa la
Yooyu waaw, yooyu tayuloo ko. Wala tey wala fii ngay liggéeyee, nga gis fi ko xam ne mel na ni nu ñu ko waxaatee julli sek, mu génn fële sol lu xam ne tubaarkàlla, loolu daruri la parce que nekkul loo tey, comprendre nga? Bokkul ak ki jóg dem plage. Plage moom kenn wutu fa lenn pour liggéey moom daanaka man fii Sénégal.
Mën nañ fa dem pour Des fois da ngay dem pour ubbi sa bopp, pour féexlu.
Xanaa beneen réew. Waaw, pour ubbi sa bopp.
Géej dafa am solo.
Baax na ci nit.
Ci doomu aadama.
Trop sax.
Nga dem pour jël air, affaire yooyu xam nga dafa am solo.
Trop sax.
Léeg-léeg mën nga faa dem ci place boo xam ne si ni sax duñ ko fréquenté yu mel noonu.
Léegi li may conseillé Waaw, léegi Mahfouz, xam nga foofu moom conseil rek la laaj ci kiy dem.
Mais gis fa lu mel noonu aussi.
Conseil laaj ci kuy kiy dem foofu. Ki jël décision pour dem fa, conseil la laaj ci moom. Waaye nag dem fa moom ci fii ci réew mi ñu toll nii, moment bi ñu toll nii, kuy dem leer na da nga fa dajeeg lu xaram loolu. Léegi nag li am mooy yow bu dee da nga dem bëccëgu weeru koor, dem nga pour féexlu ji, Mahfouz, xam nga nooy def?
Waaw.
Bu dee place bi fii la, yow xoolal beneen côté ba, xam géej gi yaatu na.
Waaw.
Xoolal beneen côté ba fu la leer ne fii kenn sangowu fi, demal foofu nga toog. Yow duggoo sangoo di fa, da ngay dem féexlu ji pour dalal sa xel mi.
Waaw, mën ngaa sangu tamit, mën ngaa sangu tamit.
Dama toog Waaw, waaye nag daal lu mën a am mooy place weeru koor moom baare ko moo gën. Parce que boo fa demee rek gis fa lu xaraam. Te bët yi dafa war a war. Yonent bi daa waxoon ci xadis mu ne bari na ku woor ba ngoon jot te fekk kooram gi amul ci lu dul xiif ak mar. Maanaam koor ga Yàlla nangu ci Yàlla nangu ci dara.
fay dara. Ci Yàlla sunu borom.
Mu ne koor gi yëpp xiif ak mar la ci am.
Xam nga fu ñu jëm.
Mooy kan? Ki nga xam ne bi mu wooree mi ngi jëw, mi ngi yàq der, mi ngi yàq diggante, mi ngi fen, mi ngi dugg ci lu mu war a dugg, mi ngi xool lu mu war sa xool, mi ngi déglu lu mu war a déglu, mi ngi dem fu mu war a dem. Yooyu yëpp dafa bokk ci nga xam ne day yóbbee nit ki ci mu woor ba ngoon jot, lam woor lépp mu am ci xiif ak mar kase. Loolu lu mat a bàyyi xel la, Mahfouz. Mais ñu bari duñ ci bàyyi xel. Am na ñoo xam ne bu ñu wooree ba nit ñi tëdd sonn, fa la ñuy sol seen dàll, kër gu ne ñu ne fa naam mbaay naam sekk. Bu ñu duggee jéem a xool ña fa nekk nu ñuy jaxasee ñu gën dem seen yoon. Wala heure bu ñu dogee ba ñëpp tëdd yi nelaw noppalu, ñoom ñu sol seen dàll. Fu nekk ñu dugg fa pour jaxase, pour yàq. Ñu yonent bi ne la lii nag boo ko bàyyiwut, xamal ne da nga woor ba ngoon jot, xiif ak mar nga cee am. Am na ko xam ne bi mu wooree mi ngi xool guddi gi, samedi ci guddi, ban boîte de nuit la war a dem. Ñeen la yow lu toll ni weeru koor ngay xotti xormam, war dem def kiyaamu layli, war dem defi leneen, war dem jaamu ji Yàlla, nga bàyyi fi lépp defoo ci benn, nga dem di wut foo dugg. Ñu ne yow de sa koor gi xiif ak mar nga ci am. Nga dem ca Déggu li ma la wax, xiif ak mar la cee am.
Kenn fay dara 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 dara. Ah oustaz nag loolu nag woor ba ngoon nag loolu.
Xiif ak mar nga cee am, xiif ak mar. Lu mat a bàyyi xel la de, lu mat a bàyyi xel la. Yow mii di ma sitaan daan ko def, xoolal moytu ko bu baax a baax loo mën, parce que am na ñu xam ñu ngi koy def tey gëm xamuñu loolu moo tax. Léegi nag maa ngi lay ñaan, yow mii di ma seetaan, nga nekk sama sœur, nga nekk sama frère, nga nekk sama tonton, nga nekk sama papa, nga nekk sama morom, koo mënti doon, maa ngi lay ñaan soo ko daan def, bàyyi ko lillahi wa rasul, parce que boo ko bàyyee sa njëriñ la.
Ak bu mu ci mënti doon même.
Waaw, bàyyi ko rek.
Am na ñuy def kii tamit de, am na ñuy def maanaam dañuy louer chambre meublée di def.
Ndeysaan.
Rencontre yu mel noonu.
Ndeysaan.
Tëj saison bi, te yooyu sax léegi moo gën a bëri jamono.
Loolu nag loolu mooy kaay ma fay la nga du kaay ma fay la ñu duma ma.
Appartement yi moom lu ne nga cee xew.
Déggu ma, Yàlla daf la wërsëgal alal.
Waaw.
Ne la léegi na alal jaag ne xoolal noo mën a def, nga ne non, alal ji damay dem financer ko.
Dooguma la sax, mais fi mu ne nii comme koor gi jub si ne moom daanaka appartement yi ñuy luyee moom boo demee fi mu ne dinaa la dafa manqué, yëpp fees na.
Ndeysaan, xam nga mooy la wax la kii waxoon rek. La waa ji waxoon rek, ndeysaan, mbokkam yi mu ne leen waaye tee ngeen a topp yonent bi nga xam ne lim leen digal yëpp laaju leen ci benn fay.
Te lu baax la.
Waaw, yéen ngeen dem topp seytaan mi nga xam ne lim leen digal yëpp da ngeen cay fay, waaye da ngay dem ci fay ba pare ñu jàpp la duma la. Yal nañu ci Yàlla musal. Xam nga loolu baaxut. Nit ki bi mu demee génne benn dërëmam fayee ko appartement pour dajeef ak jigéen pour ñoom ñaar ñu mooy Yàlla. Yàlla ne ko da nga fàtte ne wax naa ne summa la tusalunna yawma idin ani naim. Xolal bés dana ñëw mbooleem dërëm bu xam ne mos naa la ko jox, fi nga ko finance naa la ko laaj. Léegi nag imagine nga jël yow ay xaalis bu weex tàll nga dugal ko ci loolu.
Nan ko dama ko jël Nan ko dama ko jëlee.
Ñëw taxaw ñen la waaw.
Ah.
Xaalis Mansour kaay.
Mansour ñëwal fii la xaalis bi foo ko dugal, nga ko dama ko dugal ci appartement.
Cheikh Moustapha mu ñëw taxaw.
Ci appartement bi laa ko dugal.
Ah, si Mahfouz.
Ah.
Nan ko dama ko demee plage.
Sëñ Mahfouz kaay, Mahfouz ñëw, ñu ne ko yow sa alal ji fan nga ko dugaloon? Oustaz Habib kaay, ah déet, man na bokk ma.
Ah déet, da nga ñëw kay oustaz, ñu ne oustaz, oustaz.
Kaay nga ñëw taxaw, alal ji foo ko dugaloon? Ma ne ah man de wax dëgg borom bi dama jëloon dem jël appartement. Daje faa benn jigéen nangam, parce que foofu xool kaay ma wax foofu amul nii wax rek ci digg bi ngay jaar.
Maanaam kenn du mën a fen.
Xam nga nu muy mel.
Maanaam ngi baal ma ci kàddu bi, kenn du mën a wax lu dul dëgg. Lu la laaj luy dëgg rek dëgg.
Xam nga nu muy mel. Mi ngi mel ni yow mi taxaw fii ñu filmé la émission bi ñu def nii.
Waaw.
Buñ dama toogoon 100 ans, ñu teg ko émission bi lañ ci waxoon lépp day ñëwaat. Est-ce que foofu am na ko mën a miim?
Déedéet.
Doo mën a miim dara.
Kii kan la nga ni man la.
Jeex na.
Yow
Léegi nag Yàlla na la gaawal balaa ñuy rediffuser émission, balaa ñu ko teg di ko tegaat. Fexeel yow li nga defoon yëpp nga jéggalu ko.
Te boo jéggaloo mu jéggal la.
Bi nga ko jéggaloo, ñu xool vidéo bi teg ko. Bi ñu tegee vidéo bi, xool xool ba gis li ñu ne ah lii la defoon de, moom la doon jéggalu Yàlla, ñu effacé ko. Dema dema yàgg ñu ne ah lii tamit defoon na ko waaye jégguloon na ko, ñu effacé ko. Dama yàgg ñu ne ah li defoon na ko mais jéggul na ko, ñu effacé ko. Dem ba mu yàgg Yàlla gis ne yow mii sa jéggulu bi dëggu na ci yow, mais bi nga jégguloo ba léegi defaatoo bàkkaar boobu, da nga ko jéggulu bàyyi ko définitivement. Yàlla ne sélectionné lépp lu bon lu mu defoon, def ko supprimer tout.
Ñu supprimer ko.
Ñu def ko supprimer tout.
Maanaam boo jéggaloo dañ koy def corbeille, ci corbeille bi lañ koy Corbeille bi lañ koy dugal di xaar ne ba xam est-ce que dëggu la wala dëggul.
Jéggulu waaw, dañ koy def.
Dootoo ci jaar, boo ci jaaratul nag, boo ci jaarul.
Waaw.
Boo ci jaaraatul, ñu xam ne kii kat li mu wax Ñu supprimer corbeille bi.
Li mu tuuboon dëgg la ci moom. Léegi xam nga mais xam nga buñ ko supprimer nuñ ko def.
Mansour xam ne Mansour xam Waaw.
Corbeille bu ñu ko def noonu.
Waaw.
Maanaam bu nekkee nit ki tuubam dëggu na. Bu demee corbeille bi dañ koy changé.
Waaw.
Mu nekkaat leneen lu baax.
Lu baax.
Ñu ñëw defal la ko. Xoolal moo tax boo demee suratul Furqaan, borom bi ne illa man taaba wa amana wa amila salihan.
Yàlla baax La Yàlla baax.
Xoolal mu ne lu li ki nga xam ne gëm na Yàlla, waaye mu jéggulu bàkkaar mi mu defoon. Yàlla ne ñooñu daal ulaa'ika yubaddilu llaahu sayyi'aatihim hasanaat. Nee na ñii ñëpp seen bàkkaar yi dama koy jëlaat def ko mu nekk yiw. Kon yow mi may seetaan te daan ko def, bul tiit.
Mën nga jéggalu Yàlla.
Non, ki may waaw, yow may seetaan daan ko def nii, bul tiit. Léegi benn sens nga am mooy lan? Li nga daan def yëpp bàyyi ko. Da nga daan def préparation pour tëj session bi, bàyyi ko. Da nga daan def biir weer koor ngay am looy def, bàyyi ko. Da nga daan luy appartement daan fa dugal ay jigéen, bàyyi ko. Yàlla ne la ah am nga sens de. Ban sens nga am? Mun la bi nga dégg Oustaz Habib di wax, da ngaa bàyyi lépp loo daan def ci lu ci bàkkaar. Waaye yemoo ci loolu, da ngaa dem ni lii sama dund dootuma ko defati. Mu ne la kon nag li nga daan def ci bàkkaar dama la koy jéggale, mais xam nga nan laay def? Dama koy changé. Benn bàkkaar boo defoon naa la ko soppil 10 yiw, defal ko sa compte mu nekk bonus.
Loolu de am na solo Oustaz, en tout cas.
Fa ulaayika yubaddilu llaahu sayyi'aatihim hasanaat. Ñu ne ko Yàlla lii bari na de. Mu ne xam leen wa kaana llaahu gafuuran rahiiman. Mu leen lii yërmande ak njéggal man maa ko moom, man Yàlla.
Te dañoo bëgg nag.
Man Yàlla maa ko moom. Xam nga kan laa koy jox? Ñu ne ko am. Mu ne kii ma yëg. Kan mooy ki yëg Yàlla? Mooy ki nga xam dafa def bàkkaar rek tiit. Ni ëpp la ay man sama bàkkaar bi fu mu ko jëlee. Dem dugg ci ruq jàpp ba sell. Jarul wax nit ñi. Jàppal ba sell, duggal sa biir néeg. Dool sa ràkk yu foor yu xam ne nii yoo gëm lay doon nag, yu yegg sa xol. Jéggulu Yàlla bàkkaar boobu. Waaye nga décider bàkkaar boobu ak bàkkaar bu mu mën a doon, dootoo ko defal sa dund te mu ànd ak tayeef. Te mu ànd ak tayeef. Xam nga doomu aadama bul juum nag ba ne Yàlla maa ngi waat ne doon ma ko defat, déedéet. Dem di jéggulu Yàlla naan billaay wallaay talaay dootuma ko defati Yàlla. Déedéet. Waaw, parce que doomu aadama matul. Jéggulu rek Yàlla, jéggulul Yàlla tam bu jéggul bi na yegg sa xol. Bu yeggee sa xol, fexeel nag boo xëyee bàkkaar boobu bu nekkee fii nga ko daan defee, mu leer la soo fa jaaree da nga ko jege, da nga jege def bàkkaar boobu. Waxuma da nga def bàkkaar bi, mais da nga jege def bàkkaar boobu. Bul jaarati fon mbedd ma nga ko daan defee, boo fa rombeti doolu say istixfaar, say salaatu ala nabi, jéggaloo ko Yàlla. Yàlla xoolal lépp daf ko yël di ko changé, naan mag naan malaayka yi xool leen sama jaam bi, xool leen sama jaam bi ni mu yëgee, ni mu ma yëgee, daa def benn bàkkaar la def, xool ko léegi tiit na ba bu ba léegi mi ngi sax ci dama jéggalu. Waaye kii moo xam man maay kan, waaye dina xam ne maa ko gën a tabe, dina xam ne maa ko gën a mën a jéggale, waaye dina xam ne man mi muy leblanteet jeexaluma leen.
moo mën a fay, Ak a mën a fay.
Mu ne ko kaay, li nga defoon ci bàkkaar yépp jéggal naa la ko, waaye bàkkaar yépp yo soppi naa leen ñu nekk ay bonus. Gis nga ndoxu foos, ndoxu foos yi nga xam dañ leen jël, am beneen usine bu leen jël di leen transformé, di leen def ñu nekk ndox bu baax ak yooyu. Gis nga mu ko defee Bu ñëwee teg ko, xam nga doo xam ne moom la.
am na.
Yàlla leen ko. Moo tax Alxuraan wax ne sibghatallah wa man ahsanu minallahi sibghatan.
Mu ne Yàlla kuy cuub ak transmettre affaire bi deferaat ko moo la ko dàq.
Wallaay.
Moo tax buñ naa ko bu kenn naa ko bàkkaar bi nga def demal jégalu ko. Bul mel mukk ni julli sekk defal bàkkaar pare ci dem di dolliwaat beneen te naan ah Yàlla daal du la kenn. Déedéet, ëpp na wax. Lii ma sol lii bu tilimee nan lay def?
Fóot.
Damay lu ma ko fonk fonk damay dem jox ko fóotkat mu fóot ko ba mu set. Bu dee machine la yor mu dugal ko ci machine bi mu lakk ko wëndeel ko ba muy bëgg a dee. Bu dee fetekat la mu fete ko ba mu sonn. Bu paree def ci gom bi weer ko ca digg naaj ba fu mu gën a tàngee.
Wallaay. Pare ñu paase.
Naaj bi lakk ko xoolal safaraa ngi noonu di.
Wala bu paree ñu tàpp ko.
Dégguma, safaraa ngi noonu ci digg naaj ba la ko weer fa mu gën a tàngee. Safaraa ngi noonu. Yàlla ne fa waylun lil musallin.
Bu paree ñu
Yàlla ne am na safara boo xam ne jullit ñi laa fay dugal.
Ñu jël fer Jaara ci kawam.
Waaw.
Ba mu tàlli.
Ñu ne ko yéen jullit, mu ne allazina an salaatihim saahuun, ñi nga xam ne bu koor di jub si dañ naan ah waaye koor gi daal nañ ko préparé ak mooy Yàlla. Koor gi ñëw ba yegg si ñu ne ah waaye koor gi daal moom dafa yéex a jeex quoi. Guddi gi nga dem defi leneen. Ñu ne koor gi passé na, nga ne alhamdulilah koor gi passé na, delluwaat ci la neex. Yaa ngi sàgg ne julli parce que as-salaatu tanhaa anil fahshaa wal munkar. Léegi julli day tere lu bon ak day tere lu bon di digle lu baax. Léegi nag yow julli googu ne ci koor gi ànd ak ramadan bi dindiwut ci loolu yow lenn. Kon sàgganee nga julli gi benn, sàgganee nga koor gi. Yàlla ne la kon nag yow safara bii nga xam fañ weer na yére bi, yow mii dañ la fa dugal ëllëg pour fóot say bàkkaar. Bu paree da nga koy indi teg ko de, paase waat ko feer ba nu mu gën a tàng gën a baax, paase ko ba mu tàlli ba ne ñor, ku ñëw ne est-ce que bii rafet na waay, nga nii laa bëggoon ci moom, jël dugal ci biir armoire bi, def ci parfum wala def ci leneen loo ciy def.
Di xaar bés bu rafet.
Mais fa mu jaare Moo tax gis nga safara kenn du fa dëkk.
Wallaay.
Safara kenn du fa sax dàkk. Waaye ëllëg balaa fa kenn génn, bàkkaar bi nga defoon dañ ko fóot ba mel ne jees na bañ fóot paase ko.
Ba mu bees comme bi nga Am na solo de oustaz, waxtaan wi waxtu wi jot.
Yal nañ ci Yàlla musal. Macha allahu taala.
Waaw, xam naa ni du ñàkk ni comme koor gi ñëw na. Dinañ ci am yeneen jotaay yoo xam ne si dañ ci gën a yaatal ci biir koor gi.
Incha
Comme ça ñi seetaan mën ci jariñu bu baax a baax. Di la bàyyi rek nga daal di def sa kàddu tàggatoo. Ñu yëkkati jotaay bi.
Suñu kàddu tàggatoo mooy yéen ñi nga xam ne topp Sunugal 24, ngeen bàyyi xel seen jotaayu tafsir ci fii kër gii di Sunugal 24. Seen jotaayu tafsir di nekk tafsir boo xam ne dañ lay jëlal aaya aaya bu ñu tafsir dinañ ci def ay commentaire. Ñu ne ki ñu fiy toogaat, macha allah, dañ ci def ay commentaires yoo xam ne ah tubaarkàlla Na leer nañ ci bopp nit ñi.
Tubaarkàlla.
Parce que kat am na ko xam ne fi naan ko daxala xaraja du comprendre. Waaye daxala xaraja boobu boo ñëwee wax ko ba noppi ñu tasal la ko xamal la ni mu demee yëpp expliqué la day gën a leer. Te loolu suñu gaal rek nga ko mën a amee fii. Incha allahu nag abonné leen tey em tato xaar ñi incha allah.
Bu baax bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jaajëfal naa la oustaz, waxtaan bi leer na, am na solo te yaakaar naa ni aussi neex na ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko doon seetaan. Mansour Dramé moom moo nekk ci li nga xamante ni moom moo di technique bi ak réalisation bi, donc série Aminata. Di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni aussi jàpp nañ ci émission bi ba mu yemb. Di leen jox dig daje ci seen émission Actu Diine beneen samedi. Jaa ngeen jëf.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire, ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te buñ nee góor ngóoraa tax.